7h35, Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi tey jii nag dafay ñëw ci lu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg Yàlla effacé la say bakkaar. Hadj Babacar, bakkaar mooy indi natt yi ci àdduna bi yépp, bakkaar a ko indi. Bakkaar boo dox sa digganteeg sa boroom wala àq joo dox sa digganteeg sa moroom. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku su bëgg Yàlla effacé la sa bakkaar, yëkkatil la ay cër, nee na ñett yi dee ko faral di def. Deel faral di yor njàpp ci jamono bi nga xamante ni bii jàpp neexul. Jamono yi jàpp neexul, deel faral di jàpp. Nekk ci barab sa njàpp toj, nga war a yeesal njàpp, ngay xaar te fekk waxtu jullee ngi ñëw. Façon yooyu la ñuy wax, ndox mi sedd nga dem jàppi, yu mel noonu lay wax. Ak di baril jéego yooyu, jéego di dem jàkka ji, di baril di dem jàkka day effacer bakkaar. Ak toog pointé wu di xaar heure julli jot nga julli. Soo jullee nga toogaat di xaar beneen waxtu pour julli jot nga julli. Maanaam sa xel nga def ko, boo jullee suba nga ni naa préparé tisbaar, boo jëlee tisbaar na naa préparé takkusaan. Yooyu la yonent bi wax ne Haj Babacar, buñ ci saxee sunuy bàkkaar day dañ te Yàlla daf nuy yëkkatil ay daraja, Haj Babacar.
Oustaz Mor.